Sëriñ Mbàkke Buso boroom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke Buso ko nooyoon lewet ta neexandal. Borom tasawuf la, ku sell ay jëf la. Sëriñ Mbàkke Buso boroom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke Buso ko nooyoon lewet ta neexa àndal. Ta sàmm ay waxam te neexa dendal. Sëñ Mbàkke Buso daa dëddu woon àdduna ba far ko def am noon. Daa soppoon alxuraan, daan ko wàccew yoon. Sëñ Mbàkke Buso daa soppoon lislaam ba far ko def muy wéttalam. Te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam.
Mbokk yi, Sëriñ Omar nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na mi ngi nuyu mbokk yi ñëpp.
Tey nuyu itam waa rajo bi.
Tey nuyu itam waa Siweul TV bi. Ne mi ngi ñaan suñu Borom defal leen tawféex. Jërë ngeen jëf. Waaw, sëñ Mbàkke. Nee na mi ngi ñaan ci suñ Borom.
Mi yor lépp.
Mi yor lépp.
Tey defee lu ko neex.
Ca Cay def lu ko neex.
Tey defee lu ko neex.
Salaamaaleykum. Sigil. Jàllale, daa am ñuy ñëw.
Mu mayuñ ci darajaam.
Ci daraja Sëñ Mbàkke Buso.
Ci daraja Sëñ Mbàkke Buso mii nga xam ne mooy borom bis bi ñu màggal.
Suñ mbirum àdduna ak suñ àllaaxira.
Ci mbirum àdduna ak àllaaxira lépp jag.
Suñ lépp jag.
Suñ mbir yëpp jag. Nee mi ngi ñuy ñaanal fan wu gudd. Wa ànd ku wér. Ci wërsëgu yaatu.
Ak xel mu sell.
Ak xel mu sell.
Moo xam ne lu nu am.
Moo xam ne lu ñu am.
Xel mi doon ñu jëme ci ñu def ko fan ko war a def.
Xel mi dana ñu jëme ñu def ko ca fan ko war a def.
Ndax da nga gis ko am milliard.
Ndax da nga gis kat ko am ay milliards.
Di ko pasar pasare.
Di ko pasar pasare.
Da koy rëcc fii ci àdduna.
Da koy rëccu fii ci àdduna.
Ëllëg mu gën ko rëcc.
Ëllëg mu gën ko rëccu.
Xel maa ko def.
Xel maa ko def.
Noonu nag Yàlla na ci Yàlla musal.
Ñun nag Yàlla nañu Yàlla musal ca loolee. Ñu defal ñu xel mu leer.
Dañ di ko def ci Sëñ Tuubaa.
Ca ñu koy def ci Sëñ Tuubaa. Nee na jërë ngeen jëf, bisimilah.
Maa ngi jégalu sëriñ bi. Na nga xam ne day ñaan gi nit ñi ñaan di lay ñaanal sa Borom rus nu ci yow nga yàgg fi. Sa njabootu bopp gee ko njëkk. Ndax danoo toll ci jamono joo xamee si ni maanaam kilifa daa mënta ñàkk. Kon ku sa Borom dimbali may la kilifa gu mel ne yow, tubaar fa kàlla masàllaa, sag yëngu ak sag dal lépp lay sa bëgg-bëgg mooy mu yàgg ci sa pegg ah te wér. Na nga xam ne njaboot gi yëpp, njabootu Gédé gépp day ñu ngi ñaan sa Borom guddal soo fan te wér, say cër ci yàgg la fi. Ñi maam romb nu génn kilifa ba gis ci moom loo xam ne gisuñu ko coow di ko xemeem. Yàlla na nga gudd fan, jërëjëf.
Sëriñ Mbàkke Buso boroom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke Buso ko nooyoon lewet ta neexandal. Borom tasawuf la, ku sell ay jëf la. Sëriñ Mbàkke Buso boroom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke Buso ko nooyoon lewet ta neexa àndal. Ta sàmm ay waxam te neexa dendal.
Maa ngi siyaare mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew ñëpp ci bis bii nga xam ne dañu koy màggalal Sëriñ Mbàkke Buso ci ndigalul Sëriñ Omar Buso. Ñuy ñaan Yàlla mu yàgg a woote, ñu yàgg koo wuy si ci barkeb Sëriñ Tuba ak Sëriñ Mbàkke Buso. Kon nag tey dafa mel ne programme bu mag la, noo ngi ci sant Yàlla sunu Borom bi ci jiital gi ñu jiital it. Yàlla dimbale nu ñu def ci lépp lu rafet daal te bañ cee def lenn lu ñaaw, te it xam ne lépp lu ñu ci def rek am rëcc la, waaye jubluwuñ ci loolu. Mu boole maak baaba mi ci sama loxo ndeyjoor, boole maak njaga mi it nga xam ne moom it at mu jot mi ngi ci mook baaba mi ak yaayam yi jóge ci Mbàkke ak sama waa kër. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, di ñaan suñu Borom bi Yàlla dimbale nu nu dajee ceeg ngërëmul Sëriñ Mbàkke Buso, moom mi nga xam ne kum fat doo fanaan bitti. Yàlla na nu sunu Mbàkke Buso dimbale ba liñ bëgg ñu am ko. Tey nag it mbooloom njabootu Sëriñ Mbàkke Buso gi sant nañ Sëñ Omar Buso, ndax it boo gisee taxawaay bi nga gis kër Sëñ Mbàkke Buso gi nii ñu ko taxawoo, nga xam ne amu fi woon. Kon mbooloo mooy doole, te Yàlla dimbale na la, donte boole woon na leen, boolewaat na leen, ñu àndaat nekk benn ba tey ñu mën a def lii. Xamal daal noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di ñaan it yéen ñi nga xam ne yéenay ñëw jël si bis bi ngir programme bi noonu it, ñoo ngi leen di ñaan Yàlla dimbale leen ba ngeen bokk ci télé yi gën a siiw muy Al Jazeera ak France dans bur Yàlla sunu Borom bi dimbale leen ci barkeb Sëñ Tuubaa. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xaar ma.
Waaw, waañ wi moom li ma la ci mën a wax mooy sëñ Omar def na lu mu mën. Tey nee na lépp lu ma waaye laaj ci bisub sëñ Mbàkke Bousso bi ma def ko. Kon noo ngi ci sant bu baax a baax. Amul lenn loo xam ne manqué nañ ko. Lii nga fi gis yëpp taalibe yi ñooy def. Daf na xam nga kii ki nga xam ne kilifa la moom nan luñ ma waay laaj ma jox la ngir nga def ci bisub sëñ Mbàkke Bousso bi. Kon noo des mais sëñ Mbàkke, sëñ Omar desut. Noo des mais sëñ Omar desut. Waañ wi ñu ngi góorgóorlu bu baax. Ci suba lañ fi nekkoon depuis barke démb ba léegi ñu ngi togg ak a yekk. Démb noonu, tey jii noonu, suba noonu, gannaaw suba noonu, ba keroog gisatuñ fi genn gan.
Sëriñ Mbàkke Buso boroom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke Buso ko nooyoon lewet ta neexandal. Borom tasawuf la, ku sell ay jëf la.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar al kiram. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci kër a Cheikh Mouhamadul Mokhtar Bousso ibnu a Cheikh Alhaaji Mbakke Bousso radiallahu taala anhum, ci teewaayu xalifaam di Serigne Cheikhouna Bousso moom Cheikh Mouhamadul Mokhtar ak njaboot gi ak taalibe yi nga xam ne ñoom la ko seqal ñëpp, ci sunu bisu tey bii di bisu màggalu Gédé, nga xam ne mooy bis bi nga xam ni dañ ci fàttaliku ak ñaanal sunu sëriñ ba, sunu jëwriñ ja, alwaliyu alkaamil a Cheikh Alhaaji Mbakke Bousso radiallahu taala anhu. Muy bis bi nga xam ni ci la ñibbisi woon, jógee Makkatal Mukarram, joxe ji woon faratay ajam, ànd ko ak ñi mu ko àndal. Mu bokk ca ñoom Cheikh Mouhamadou Fadel Mbakke mi nga xam ni doom la ci Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu. Bis boobu daal tey moom la njaboot gi daje di ko fàttaliku ak di ko màggal. Mu doore nag ci ndigalul ak tàmbali borom kër gi tey di Cheikh Mouhamadul Mokhtar Bousso, nga xam ni Yàlla dogal na moom la xéewale ci ay doomam moom sëñ Mbàkke Bousso radiallahu taala anhu. Ci jamono yi mu nekkee xalifaam moo ko jëkk a woote fii ci Gédé. Boobaak tey nekk ay at ba tey màggal gi ësti fii mu ësti, doomi sëti njaboot gi yëpp ak taalibe yi àndandoo di ko màggal fii ci Gédé tey. Di ci yaakaar ak di ci ñaan daje ci ak ngërëmul sëñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhu, di ñaan Yàlla na ci Yàlla dajale ak moom. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sëñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhu, xam naa wax ci moom mën na wax ni mën na jafe, waaye mën na wax it ni mën na yomb ci li ñuy wax ci moom. Ndax dégg ngeen ci biir nuyoo bi may wax ni huwa al waliyu al kaamil, bokk na ci mbind yi nga xam ni Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu bind na ko ci loxol boppam, leetar boo xam ne daf ko ko doon yónnee, wax ni ilal waliyil kaamil, leetar bi maa ngi ko jëmee, maa ngi ko yónnee ci waliyu mat wa. Beneen bi tamit ma ngi bind moom Seexul Xadim di wax ni alal la si jaaltuhu ka adudi. Sëñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala mi nga xam ni taxawaayam ci man ma ngi mel ni mooy sama përëgum ndijoor, loxol ndijoor ni mu mel ci nit. Seexul Xadim ci boppam wax ni foofu la ko sëñ Mbàkke Bousso féete, nga xam ne sëriñ bi daa doon kon mbokkam, di xaritam, di wëllëreem, di waayam. Seexul Xadim doyloo ko ci lépp, te loolu doy na ci firnde. Moom Cheikhul Khadim ci boppam radiyallahu taala anhu moo joxe woon ndigal ni bu ngeen demee ba noppi ma gis ci doxiinu aal bi nga xam ne noonu la nit di doxee, lépp sama jëmm ji batale naa ko ak seen baay sëñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhu. Loolu daal lenn la ci li nga xam ne mën nañ leen koo wax ci moom.
Gannaaw bi ñu
Waaw, loolu mën na sax a gën a yaatu. Dañ leen di wax tàmbalee ca kan mooy Serigne Cheikhouna Bousso moom Cheikh Ahmadul Muxtaar ak sëñ Mbàkke Bousso ci boppam radiyallahu taala anhu, ak kan mooy Serigne Cheikhouna Bousso Muxtaar ak waajuram wa Cheikh Mouhamadul Muxtaar ak mbooleem xalifa yi nga xam ni jaar nañ fi ci ginnaaw Cheikh Ahmadul Muxtaar ba ci Serigne Omar Bousso mi nga xam ne tey moo toogee jitaayu sëñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhu ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ñëpp. Moom doy na rek tegtal ci moom waajuram wa Cheikh Mouhamadul Muxtaar Li nga xam ne lépp loo xam ne liggéey la woon boo xam ne daana ko liggéeyal sëñ Mbàkke Buso, bokk na ca la ca gën a fés muy jumaay sëñ Mbàkke Buso ji nga xam ne ci ndigalul Seexul Xadiim la ko sëñ Mbàkke Buso naalan te yeggale ga Yàlla dogale ko, xéewale ko Cheikh Mouhamadul Muxtaar. Liggéey bi yëpp ci loxoom la ko Cheikh Mouhamadul Muxtaar tegan. Loolee noppiwul di dox di dox ba ci kër gi nga xam ne tamit mooy kër sëñ Mbàkke Buso gi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Buso dëkkee woon ci boppam, bi ko Cheikh Mouhamadul Muxtaar di beesalaat, donte kër ga ràppul, lépp ci loxoom la ko teg. Loolee ba fi mu ne kóoluteef googa nga xam ne mooy dañuy wax ne kon kóoluteef ak sëñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu wàcc na ci seen sunu sëriñ, sëriñ Cheikhouna Bousso Muxtaar, ndax way juróom di xalifa sëñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu bokk na ci ñi ko jëkk a wóolu. Xam ngeen ne lu day ni liggéeyub sëñ Mbàkke Buso kos ko teg ci sa loxo ak fi jamono toll, mu doxal ko ba mu toll fii. Boobaak tey xalifa yi fi jaar yëpp ku ci dikk noona nga beesalewaat loola kóoluteef googa. Loolu daal lenn la ci loo xam ne xam nañ ko ci digganteem ak moom, ak it téye gi nga xam ne noonu la ko téyelee njabootam. Ndax danaa ko faral di wax ne dañ lay ñaanal rek bu sa sunu borom defal la fanu gudd loolu ànd ak wér, ba mboolem mébét yoo xam ni sa maam ji sëñ Mbàkke Buso naalan na ko, sa wayjur Cheikh Amadou Muxtaar naalan ko, nga eggale ko te ànd kook ñun ci sago. Ndax lépp loo xam ne ab taalibe ngi koy sagoo ci ab sëriñam rek, ña ngi koy sagoo ci moom. Loolu daal lenn la ci la. Waaw, gën a soññiwaat sunu bopp, tàmbalee ko sunu bopp, soññiwaat taalibe yëpp rek ci gën a takku, gën a am pëstéef, te xam ne mbir mi moom pëstéef rek la ak jëf. Pëstéef bi nag moom wóor nañ ne dara desu ci ak yéene ji. Xanaa kay dañuy ñaan te di ko ñaanloo sëriñ bi mu defal nu, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci boppam defal nu ci barkeem moom ak barkeem waajuram ak maamam, ba li nekk ci sunu xol yi ci yéene ne ci xoli taalibe yëpp, sunu borom may nu kattanu man koo jëf te ànd ko moom lu yàgg a yàgg. Sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni lu ko neex beesalaat, ñu ngi delluwaat di ko ñaan te di ko ñaanloo ñëpp ñu ñaanalal na ko mu beesalaat dundug yonentu Yàlla Noox ga ci moom. Ndax kuy ñaanal nit kat ba ne ko yàlla na nga dund li yonentu Yàlla Noox dundan, mu kontaan. Danoo bëgg di ñaan borom bi subhaanahu wa taala bu nu doxaatee ay at, képp kuy ñaanal nit wér wala fan wu gudd ak barke, da nga ko naa yàlla na nga mel ni Serigne Cheikhouna Bousso moom Cheikh Ahmadul Muxtaar. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Mbàkke Buso boroom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke Buso ko nooyoon lewet ta neexandal, borom tasawuf la, ku sell ay jëf la. Sëriñ Mbàkke Buso borom xar baax la, ku
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay bu baax a baax. Seen mbokki rajo télévision bii di Siiwal TV, di ñaan suñu borom defal leen ay yokkute bu baax a baax ba yeneen màggal yi di ñëw ngeen bokk ci télé yi gën a mag ci réew mi yi ñuy tudd ci barkeb Seex Mbàkke Buso. Kii di wax ak yéen nag moo nekk sëriñ seen mbokkum taalibe Serigne Modou Bousso, moom Serigne Modou Mamoun Bousso, moom Serigne Modou Bousso, taawub Serigne Mbàkke Bousso. Ñu fas yéenee wax ci turam, mu joxoon ñu digale nañ ci barkeelu ay kàddu rek. Fi ñu njëkk tàmbalee rek mooy diggante sëriñ bi fi nekk muy Serigne Modou Mamoun ak ki nga xam ne moo fi toog jotaayub Serigne Mbàkke Bousso di Serigne Omar. La seen diggante nekk diggante bu rafet a rafet a rafet, ndax sëriñ bii di Serigne Modou Mamoun dafa nekk nit koo xam ne képp koo xam ne yaa fi nekkal Serigne Mbàkke Bousso rek dalay jàppee comme Serigne Mbàkke Bousso. Seen diggante rafet lool ba ñëpp xam ko, ñoom ñaar ñu nekk ay wëllëre. Sëriñ Maamun di ko taxawu ci yu bëree bëree bëri, nekk jëwriñam tamit ci yu bëree bëree bëri. Sëriñ Omar tamit yëg cër boobu nga xam ne Sëriñ Maamun jox na ko, mu delloo ko bu baax a baax te di ko yabal ci yu bëree bëri, sëriñ bi di ko fa taxawloo, mu nekk Sëriñ Maamun nekk fa jëwriñam. Kon damay dellu fi nga xam ne fa laa tàmbale woon rek, mooy Sëriñ Maamun mii di imam dafa nekk nit koo xam ne képp koo xam ne yaa fi nekkal, yaa fi toog jotaay bi Sëriñ Mbàkke Bousso rek, dalay jox cër ba mat sëkk, def comme ni nga xam ne bu gisoon doomi Sëriñ Mbàkke Bousso wala bu gisoon comme Sëriñ Mbàkke Bousso ni mu koy def, noonu la lay, foofu la lay teg. Kon daal ñoom ñaar Seen diggante nekk diggante bu rafet a rafet a rafet boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bii di Guédé Bousso mën nga ci seere. Waaw, taalibe yeeg doom yeeg mbokk yi ñëpp mën nañ seere diggante Sëñ Maamun ak Sëñ Omar niñ mel, ni Sëñ Maamun nekkee jawriñam ci yu bëree bëri ak ni Sëñ Omar yegee loolu. Kon xëy na lu bëree bëri sax buñ ci duggoon day gën a guddal, te xëy na temps manqué na ak màggal gi, waaye daal loolu moom lu ñëpp xam la, lu ñëpp yëg la. Léegi sëñ bi nga xam ne moom ngeen fekk si muy Serigne Modou Mamoun Bousso, moom mooy imam de la grande mosquée de Touba. Moo mi ngi fi tàmbalee jiite ci année 1993, ginnaaw bi fi Serigne Abibou Mbacke jógee. Xam ngeen ginnaaw Serigne Abdou Khadir moo fi nekkoon, ginnaawam Serigne Abibou jaar na fi. Ginnaaw Serigne Abibou nag la fi Serigne Mamoun ñëw yore imaama gi. Ki nga xam ne moo ko fi teg nag mooy Maulana Cheikh Salih Mbacké radiyallahu taala anhu, moo ko tànn. Te yéen ñëpp xam ngeen ne Serigne Saliou ku ñawoon la woon, ku yaatu woon ab gis-gis, ku ñawoon ab gis-gis. Moom moo ko seetlu ba natt xam-xamam ba moom ba mu doy ko, mu teg ko ci jumaay Tuubaa ji mu fi jiite. Te loolu Serigne Saliou kum tànn mën nañoo wax ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu moo la tànnal boobu, ndax Serigne Saliou ci jamonoom moom moo nekkoon Serigne Touba fii ci kaw suuf te mate woon ko sëkk tamit. Mu tànn ko depuis 1993 mu nekk di jiite jumaa ji, di taxawu ñu bëree bëri di ci ku génn àdduna mu taxaw la, ñi war a miiraas mu taxaw la, lépp la nga xam ne maamam ji Serigne Mbacke Bousso daan ko taxawee fii ci yoonu murit ne ñëpp xamoon ko, moom Serigne Mamoun Bousso mu taxawee ko ba ma sëkk, ba nga xam ne mën nañoo wax ne Serigne Mamoun kii di Serigne Modou Mamoun daa moom bépp da koo sacrifié ngir liggéeyal ko nit ñi. Waaw, nga xam ne lum sonn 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 ak lum jàpp jàpp jàpp, lii nga xam ne moom xam responsabilité bi nga xam ne xam na ne Serigne Touba moom la ko yan, du nangu mukk mu dellu ginnaaw. Bu demee ba sacrifié di am day moom day sacrifié temps boppam te dem ci li nga xam ne moom lañ ko jënk, muy liggéeyub jumaa ji ak taxawu nit ñi ak lépp li nga xam ne moom la ab imaam di def rek, moom Serigne Modou Mamoun daal mu matale ko bu baax a baax a baax. Loolu nag laa xarwa fii zalika, ndax kii nga xam ne mooy baayam di Serigne Modou Bousso mi nga xam ne moo nekkoon taawu Serigne Mbacke Bousso, bi nga xamee ne Serigne Fallou radiyallahu taala anhuma moom ak Serigne Modou Bousso woote na sasub jumaa ji, moom kat dane waxoon na ca wax ju yéeme na, man maa sasoo lii ak ilimaan. Te boobu fekk na xëy na ci zahir sëriñ bi nga xam ne moom ngeen fekk si muy Serigne Modou Mamoun ganeegut àdduna ci jamono, waaye dem nañ ba ki nga xam ne moo fi toggal Serigne Touba, Serigne Saliou, fal ko imaam ci kanamu ñi nga xam ne ñoo fekkee woon jotaay ba Serigne Modou di wax loola ca jamono yooyu. Kon li dañuy dellu ci li ma waxaatoon mooy Serigne Mamoun imaam gii mu nekk ci jumaa Tuubaa, Serigne mën nañoo wax ne Serigne Touba moo ko defal boppam, moo ko tànnal, moo ko teg ci jumaa ji ngir mu nekk mu wuutu ko fi ci li nga xam ne bu fi nekkoon moom moo koy defal boppam, mooy jiite julli ak taxawu ñi nga xam ne ñoo aajowoo yu mel noonu. Kon daal xëy na lu ci bëree bëri duñ ci mën a guddal sax, waaye daal mën nañoo taxawlu foofu ba xëy na yeneen jëmmi jamono. Léegi kon du ñàkk comme da ngeen di ñëw ci màggalu Serigne Mbacke Bousso, du ñàkk ñu waxtaanee, ñu wax aslëf ci ki nga xam ne moo waral bis bi, Cheikh Mbacke Bousso radiyallahu ta'ala anhu. Serigne Mbacke Bousso doy na sëkk buñ ko doon xamle ñu ne mooy mufti diyaar al muridiyya, mooy yoonu murid bu ñu doon natt ki fi ëpp xam-xam mën nañoo wax ne Serigne Mbacke Bousso la. Waaw, mën nañoo wax ne Serigne Mbacke Bousso, te loolu nekkul ne Serigne Touba moo ko nekkul ne moom moo garaat boobu moo ko takkal boppam, waaye Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu moo ko takkal, ndax Serigne Mbacke Bousso doy na sëkk jege ngi jege Serigne Touba, waaye li nga xam ne moo ko gën a jegele Serigne Touba ci mbokkam loolu ñoru ko woon, waaye li ko gën a jegele Serigne Touba mooy xam-xam gi mu amoon, te Serigne Touba Daan ko diisoo ci lu bëree bëri, daan ko taxawuloo ci yu bëree bëri. Nga xam ne Serigne Modou Bousso mi nga xam ne mooy ab taawam, bi muy tarjamaal Serigne Mbacke Bousso, wax na ko ci ne bi mu jàngee ba ñëw, ba Serigne Mbacke Bousso jàngee ba ñëw, Serigne Touba da koo jegeñalal boppam, di ko taxawloo ci yu bëri bëri, def ko mu nekk conseiller am, def ko di ko fatwaaloo, di ko mu nekk bras droit am, muy diisoo ak moom ci lu bëree bëri bëri. Nga xam ne Serigne Mbacke Bousso dem na bay wéet ak Serigne Touba foo xam ne sax moom daal Serigne Touba kese moo fa daan nekk. Kon loolu koo jege gum jege woon Serigne Touba, maanaam mooy expliqué yu mel noonu. Serigne Mbacke Bousso nag dafa nekk koo xam ne ci Serigne Touba, maanaam foo woo yoon woo ko jaaree rek, maanaam man a xam digganteem ak Serigne Touba. Ndax bu dee ci mbokk, bàyyeb Serigne Mbacke Bousso bi nga xam ne mooy suñ Bousso be, mook Soxna Jaara Bousso bi nga xam ne mooy waajur Serigne Touba ñoo bokk lépp. Waaw, nga xam ne Serigne Touba kon doomi bàjj ni Serigne Mbacke Bousso la. Bu dee ci côté waajur Serigne Mbacke Bousso jigéen mooy Soxna Faati Balla, moom ak Serigne Momar Anta Sali mi nga xam ne mooy baayub Serigne Touba radiyallahu taala anhu ñoo bokk benn baay, mooy Mam Balla Habib, mooy Habibullahi Mam Balla Ibnu Maaram. Kon Serigne Touba day doomi bàjj ni Serigne Mbacke Bousso te tamit di doomi nijaayam. Moo tax mu daan ko wax ci bayit bu siiw, daan ko wax naan ko: "Usika yam na amati wa xaali wa fusta bil idxaali wa fusta bil ixraaji wal idxaali." Ne ko bayit woowu lu jara taxaw la, ne ko Serigne, yow Serigne Mbacke Bousso, maa lay denc yow sama doomi nijaay ak sama doomi bàjjan. Doomi nijaay gi mooy doomi Serigne Bousso bi la, te Serigne Bousso bi Maam Jaara ñoo bokk lépp. Doomi bàjjanam tamit doomi Maam Balla la, te Maam Balla ak Momar Anta Sali ñoo bokk, doomi Soxna Faati Balla, te Soxna Faati Balla ak Maam Momar Anta Sali ñoo bokk Maam Balla. Mu ne ko nag lam ca teg moo ñu ëppal solo sax, mooy yow kat am nga, jox naa la nga am garaatub dugal ku la neex ak génn ku la neex ci yoon murid. Waaw, kon loolu lu buñ fa taxaw la, buñ fa taxawoon rek dana doy sëkk ci kan mooy Serigne Mbacke ak dayo bi mu amoon ci Serigne Touba. Serigne Touba nekkoon ku ko fonkoon lool, daan ko diisul ci yu bëree bëree bëri. Mu nekkoon bras droit am, nekkoon tamit koo xam ne ni ma ko waxoon sànq, daan na ko conseil ci yu bëree bëri. Nga xam ne bi Serigne Touba nekkee Daaru Salaam ba si ba mu sanci Touba, ba mu fi waree jógewaat, Serigne Mbacke Bousso la fi daaloon, ne ko mu nekk fi di ko jàngaleel alxuraan ak xam-xam. Te tamit maanaam képp ku fi ñëw, ku ñëw Gédé, ku ñëw Touba, bu fi fekkee Serigne Mbacke Bousso, mel na la fekk na ma. Ku am lu muy joxe na ko jox Serigne Mbacke, ku am kuy jébbalu na ko jébbalu Serigne Mbacke. Koo xam ne tamit lépp lu muy def rek, taa xam ne bu gisoon sama jëmm ji dana ko def, bu gisee Serigne Mbacke Bousso mën na ko wutu ci yooyu. Kon moom Serigne Mbacke Bousso tamit mu nekk koo xam ne Serigne Touba da ko féete woon fu bëri bëri, ndax bi Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu wàccee, ñibbee àjjana, moom Serigne Mbacke Bousso moo ko taxaw, te boobu ci teewaayu kilifa yu bëree bëree bëri. Te ba mu koy taxawu tamit, feeñal na fa kéemaan gu rëy rëy, ndax ñëpp xam na ne Serigne Touba radiyallahu ta'ala ni mu meloon ci xolu murid yi, bi mu demee ba ñibbi àjjana, bañ koy jullee nekk ba nekk ci defar bi ba jullee ko kase des ci, bañ noddee, Serigne Mbacke Bousso dane nañ fi bàyyi lépp lu ñu doon def te dem julli ji ba pare. Kon Serigne Mbacke Bousso, maanaam boo ko jëlee ci côté taalibe, maanaam mën ngaa wax ne maa amul ku ko gën a nekk taalibe, amul ku ko gën a nekk murid saadix ci yoonu murid. Waaye boo ko jëlee ci côté borom xam-xam, amul ku ko ëpp xam-xam ci yoonu murid, waxuma la ci yoonu murid sax, waaye Sénégal gépp wala ci àdduna bépp. Ndax Serigne Mbacke Bousso tolloon na fenn fi ci xam-xam foo xam ne boo gisee am mbindam da nga naan kii lim xam fu mu ko xamee. Ndax booy liir am mbindam da nga naan wax fa dëgg Yàlla, jamono ji nga xam ne Serigne Mbacke Bousso moom la fi nekkoon, xam-xam bii mu am nii ak fànn yi nga xam ne xamoon na ko, xam fu ñu ko waroon jàngee, waaye daal dama naan daal fat ubbeeku Yàlla moo am ci moom rek. Waaye yu bëree bëree bëri xëy na maanaam kiimaan Yàlla fekk. Ndax Serigne Mbacke Bousso, comme ni ko Serigne Modou Bousso mi nga xam ne mooy taawam di bàyyib Serigne Mamoun bii di ko waxee, kaana yatakallamu fii naxwi 20 ilman. Maanaam Serigne Mbacke Bousso daan na wax ci lu tolloog 20 xam-xam yu bokkul. Serigne Mbacke Bousso daan na ci wax 20 xam-xam yoo xam ne bokkul, Serigne Mbacke Bousso daan na ci wax.
Wàllum astronomie bii nga xam ne moom ci la gën a géeju, téere bi mu ci bind di Yawaaqiitu Silaat fii taqribi mawaaqiiti salaat, mu nekk téere bu am solo boo xam ne bind na ko 33 at, boo xam ne jantub Sénégal bii la ci doon observé di bis bu set dana toog xool jant bi buy génn mu xam ko, xam heure ba, buy so mu xam ko, xam heure ba. Bis bu ko ci raw ci bis bo bis bu ko ci raw da koy dàkk déwén, ëllëg te déwén sa. Nga xam ne téere bi bind ko ci lu ëpp ci lu mat 33 at. Nga xam ne ba fi ne nii boo leen gisee kayit yi nga xam ne mooy jógee Gede ci waxtu ci weeru koor yi nga xam ne moom lañuy ci la ñuy génnee waxtu dog yi ak waxtu xat yi ak waxtu julli ak yooyu yépp, Sëriñ Mbàkke Buso tegoon génn woon na ko ba teg ci lu ëpp 50 at ci ginnaaw. Kon kooku da nga xam ne xam-xam bi mu amoon nekkul lu mu daan jeexantalu nii, waaye lu mu daan teg loo xam la. Ndax ci mbindam Sëriñ Mbàkke Buso, ci mbindam rek maanaam boo ko doon waxtaanee mën ngaa bañ a génn mbind, ndax moom dafa damay wax ne moom ku neex a waxtaanee, ndax léppam da ko bind teg, léppam da ko bind teg. Fànn goo jël Sëriñ Mbàkke Buso bind na ca, bind na ci fiqh, bind na ci tawxiid, bind na ci tasawuf, bind na ci tafsir, bind na ci ulumul quran, bind na ci xattal géographie ak taarix, ak ba ci géographie ak histoire. Sëriñ Mbàkke Buso bind na ci, bind na ci wàllu askan, bind na ci. Sëriñ Mbàkke Buso bind na ci wàllu astronomie, bind na ci mantiq, bind na ci xikma, bind na ci wàllu arud, lépp la Sëriñ Mbàkke Buso benn bàyyiwul benn fànn boo xam ne dana amoon na ci jamono wala mu am suñ jamono yi te Sëriñ Mbàkke Buso bindu ci. Kon daal Sëriñ Mbàkke Buso dafa nekk sax si ilmiya boo xam ne yoonu murit, waxuma ñun waa Gede kese moomuñu ko, waaye yoonu murit yépp dañ ko war a jariñoo. Mu nekk koo xam ne du Sëriñ Mbàkke Busoom Gede kese, waaye Sëriñ Mbàkke Busoom yoonu murit bépp la. Kon ñi ngi taxawlu foofu di rafetlu seen teewaay fii, di santaat suñ kilifa gi nga xam ne moo ñu ci kàddoom lañ doon wax, di Sëriñ Maamun, di ñaan suñ borom bàyyi ko fi ay ati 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 at, màggal gu ñëw rek mu yàgg ñu ko jite. Ki nga xam ne moo fi nekk jotaay, moo fi toogal jotaay Sëriñ Mbàkke Buso di Sëriñ Omar Buso, ñuy ñaan tamit suñ borom gën a yokk wér gi, gën ko fee yàggal ba naal yi nga xam ne naan na ko ngir liggéey ko Sëriñ Mbàkke Buso mu àggale ko nam ko gën a bëggee ci barkeb Sëriñ Mbàkke Buso. Ñu ngi ñaan ngërëm li bis bi nga xam ne moom la ñuy taxawee di bisu màggal gi, lépp luñ ci ñaan suñu borom nangu ko, wàccee xéewal ci àdduna bépp, def jàmm ci Sénégal ci barkeb Seexul Xadim.
Sëriñ Mbàkke Buso boroom xar baax la, ku sell ay wax la.
Bismillahi rahmaani rahim.
Sëriñ Mbàkke Buso.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci site internet bi ñuy wax Siweul TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax, di tàmbali suñu nuyoo ak suñu siyaar ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, xalifa général kulu murit, di ko ñaan suñu borom bi may ko fan gudd lu ànd ak wér, moo la njaboot Seexul Xadim gépp, bayun kenn. Waaye noonu lañ koy ñaanal itam suñu jàmbaar ju tedd ji Sëriñ Omar Bousso, xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso, jàmbaar lislaam, di jàmbaar yoonu murit. Ñu ngi koy ñaanal fan gudd lu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal mbooleem rakkam yi nga xam ne moom la bokkal Sëriñ Mbàkke Bousso ñëpp, góor ak jigéen ak ndaw, bayun kenn. Di sant suñu borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu baaxe woon ñu àndoon ak yéen daaw ci bis bi. Ren ji suñu borom defal ñu kàttan ak tawféex ak dal ba ñu bokk àndaat bokkaat bis bi. Loolu ñu ngi leen ci sant bi ci sant suñu borom bu baax a baax a baax, di ko ñaanit mu yàgg ñu fee bàyyi, ñu yàgg ànd ak sëriñ bi bis bi ak mbooleem jëpp Sëriñ Mbàkke Buso gépp. Ginnaaw loolu itam ñi ngi sant nag bu baax ci turu sëriñ bi ci mbooleem njaboot gi nga xam ne ba ñu déggee appel bi wala boog sax ba ñu màggalee at yi jàll rek, waxtu wu nekk rek ñu ngi waajal déwén ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci bisu Sëriñ Mbàkke Buso bii nga xam ne amut lu dara lu moom. Bisu Sëriñ Mbàkke Buso, bis bi nga xam ne moom la ko Sayxul Xadim radiyallaahu taala anhu waxoon ne ko danaa ànd ak yow aji Makkatal Mukarrama, su ma demee ba Makka nag dañ ak buñ dana réeroo, waaye buñ réeroo nag da nga ma fekk ci xabru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma jàng xasida ak nang ak xasida am xasida guñ tudd, waaye wax ci biir nga xam moom la fekk mu di ko jàng. Nga xam ne ci biir loolu ginnaaw bi la fi ku tedd ki làqu ci suñu bët, nee nañu ci làqu ci suñu bët. Ginnaaw bi nag ci la Sëriñ Mbàkke toog waxtaan ak Cheikh Mamadul Moustapha ne ko sa wajur tedd day am na naal yoo xam ne moom la fi bàyyi woon, muy naalu ab jàngukaay, yoonu Makka, Ak itam jumaam ji. Yàlla dogal it Makka nag waxoon nañu nar a ànd ba Yàlla dogal na mu bàyyi ko fa. Xam naa ne loolu moom yéeneem la, bokkoon na ci ay mébétam. Ginnaaw bi ci la Cheikh Mouhamadoul Moustapha tànn ko moom Sëriñ Mbàkke Bousso, Cheikh Mouhamadoul Fadal ak maam Cheikh Anta borom Darou Salaam ak taalibe yi nga xam ne lañ àndaloon, ñu àndoon aji Seexul Xaddim. Wax na keroog bi nga xam ne demee na aji nan ba ci biir, am na bis ñu réeroo comme na ko tedd ko waxoon ko Sëriñ Mbàkke Bousso. Waaye bi ñu réeroo itam mi ngi fekk Sëriñ Mbàkke xelam dem ci la ko tedd ko waxoon, mu dem ci xabru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fekk fa Sëriñ Falil Mbàkke muy jàng ni ko sëriñ waxee xasida nga am na xasida gu mu doon jàng ba am bayit woo Sëriñ Tuubaa waxoon ci la toll. Damay bañ a juum ndax ñii dañuy wax ne Mawaahib la, ñii ne xanaa ni lañ wax, waaye damay bañ a juum moo tax. Waaye am na xasida gi nga xam ne moom la ko sëriñ tuddoon wax ko bayit woo, ci la fekk Cheikh Modou Fadil Mbàkke di ko jàng. Ci la Sëriñ Mbàkke daal di tàggoog sagoom ci saayir di tuur ay xéewal. Ginnaaw bi la ko Cheikh Mouhamadou Fadil laaj na ko: ñun kat am na loolu xaw nañoo jaaxal, ndax dangaa xam lépp man lépp, te it nga ñëw ba fii di soppiku, maanaam di jooy ca yoon yëpp di fo ko, ndax ku tedd ki bi mu fi bàyyi ko lu mel noonu jutu koo def. Kon su demee dikkee ba ci barab bi Yonent bi sallam mu gis Sëñ Fallu di jàng xasida googu muy tuur xéewal, loolu ko Cheikh Mamadou Fall Mbàkke laajaat. Mu ne ko li may soppikuloo du fii, fële la, mooy la ko tedd ko waxoon ne dañ ànd. Kon biir na ma ne yaay Seexul Xaddim. Kon loola ñibbisi mag gi dëppook 16 fan ci weeru Tamxarit at mu nekk moom la ñu màggal Cheikh Mamadou Cheikh Mbàkke Bousso. Ci la sëriñ bi woote nag ci bis boobu, ci la ko taalibe yi, mbokk yi, xarit yi, ànd jàmm yi ànd ak mboolem njabootu sëriñ Mbàkke Bousso gépp ñu di ko màggal comme niñ ko war ci kër yëpp. Bi nga nebee fu mel ne kër sëriñ Moustapha Bousso moom Cheikh sëriñ Baaxeer mi nga xam ne tey mook sëriñ bi ñoo bokk sëriñ Baaxeer, ndax sëriñ Baaxeer ak sëriñ Abdou Xaadir ñu bokk lépp. Gis nga nañ ko màggale. Ngeen dem itam fu mel ne kër Cheikh Mamadou, kër sëriñ Njaaña Bousso, moom itam gis na nañ koy màggale. Sëriñ Gédé Bousso nekk xalif sëriñ Njaaña ak njaboot gi yëpp, gis taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñu ñëpp ànd nañ ko di ko dundale bis bi. Waaye itam noonu ngay demee ci fu mel ne njaboot gi kër sëriñ Mamoun Bousso al imam, moom itam gis ngeen taxawaay bi nga xam ne bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko fa ci màggale mboolem taalib yi, góor yi ak jigéen ñëpp takkaayu ngir lépp bis bi jag. Waaye itam noonu ngeen ànd dem ba kër sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Maxtaar Bousso, moom itam gis nga taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ak dund gi nga xam ne ñu ngi koy dundal bis bi. Waaye itam fu mel ne itam kër sëriñ Hassan Bousso, sëñ Abo, gis ngeen ko dañ koy màggale màggal gu am solo ci ni ko ñëpp taxawaay ci mbooleem kër yi nga xam ne ba ci kër sëñ Abo Moussa, ba ci mbooleem kër yi nga xam ne mooy pencum ëttub sëriñ Mbàkke Bousso yi nga xam ne tey ñoo pencoo dëkk bi taxaw di ko màggal. Màggal gi nag ni sëriñ bi san woote woon rek, lim ci jublu lépp mooy ngir pajuk aajo gi jullit yëpp, ndax mën nañoo woote rek toog jàng kamil dem, donte ni ko sëriñ bëgg nañ ko amee noonu, waaye ngir yaatal taalib yi aw yiw, loolu tax ñu soññe ko woote ko, ndax waxoon na képp koo xam ne teew nga ci doo ñàkk yëg la ngay yokkoo ren ba déwén, faaw da nga ko yëg. Kon loola tawféex la joo xamante ne bii sëriñ bi bëggal ñu ko. Ki ñu màggal nag ne sëriñ Mbàkke Bousso, moom dafa nekkoon kenn koo xam ne ni koy ñu bari waxee, bokkoon ci ñi njëkk ànd ak Seex Xaadim radiyallaahu taala anhu, ndax ba mu ànd ak sëriñ bi boobu tout tànk la woon ci réew ci bi mu nekk Saalum di jàng, ba sëriñ Mbàkke Bousso demoon seeti ko, seeti woon ma waajur tëdd wa ci doxin nga xam ne leen fekkoon sëriñ Mbàkke Bousso di jàng ba tolloon suratu Tahima anzalna alaykal Qur'an, muy suratu Taha. Kenn ku ne xam na ne booba kon sëriñ Mbàkke ci saahir tout tànk la woon. Bi sëriñ bi ci gàttal rek ni ko ndax sëriñ Musaa Ka leeral na ko, waaye ngir tënk rek njëkkante waxtu wi, bi sëriñ bi demee ba nga xam ne laaj sëriñ Mbàkke ñu xam ne dafa wax na ko dafa génn, mu laaj àlliwam ñu xool gis mu bind ko sur temps xam ne fa la toll, sëriñ Mbàkke Bousso sa sëriñ bi dolli ko ca. Ginnaaw bi la sëriñ bi laxas dem, ba mu demee ba yàgg dafa toog benn béréb, waaye béréb bi mu toogoon ndeke sëriñ Mbàkke Bousso fee la fa doon xaar, ndax xamoon ne sëriñ Mbàkke Bousso faw mu laxas. Ginnaaw bi la sëriñ Mbàkke Bousso laxas ànd ak moom, ci noonu la ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi mottali àlliwoom, jàngal ko xam-xam lu baree bari, ba lu baree bari sëriñ Mbàkke daane wax ne téere bii nga xam ne moom wax Masalikul Jinaan, ku dul sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko bind maa ko gën a dégg. Ak ànd nañ tëjoo benn xalwatu lu mat 40 fan yoo xam ne mook sëriñ Mbàkke Bousso képp, sëriñ Tuubaa ak sëriñ Mbàkke Bousso képp, ñoom ñaar ñoon tëju. Ca booba wax na sëriñ Mbàkke wax na ne jamono jooju buñ mësaan a tëju, benn ngëbu baraay ak benn guuxum ndox rek la ñuy doge ba waxtu di siwaat. Loola Daanaka wax kenn ci njaboot gi ne ko man mii de maa ngi toll na mbërum làmm, waaye ku tedd ki rek moo tax sama woowaay bii, waaye lépp ngir tërbiya gi nga xam mi ngi ko doon def. Kon sëriñ Mbàkke itam ginnaaw bi nga xam ne fi ko sëriñ bi fare woon ak wet gi mu fare woon sëriñ bi, ginnaaw bi sëriñ bi dem ci tukki bi, dénkoon ko lu bare bari ci njaboot gi, waaye dénk ko lu bare bari ci wàllu lislaam bi, mu nekkoon mbokkam, waaye sëriñ Mbàkke jaay lépp nag jënd ko ak taalibe. Kon foofu bokk na ci fare gi nga xamante bi am na fu mu fare woon, fu ko sëriñ bi fare woon, waaye am na wet goo xam ne fare woon na fa sëriñ bi. Ca ba loolu taxoon na këram gii nga xam ne tey fii la ñuy def waxtaan wi, am na bis wax na ne mu jommi, jommi wax mooy lakk ba jeex takk. Bi ko ko tedd ki yëgee dafa woo ak njabootu boppam, woo Cheikh Mamadou Moustapha ak sëriñ Falilu ak Cheikh Mamadou Basir, ne leen kër seen Baay Mbàkke day wax na dafa jommi, damaa bëggoon ngeen dellu fa, ngeen dem fa, ngeen defaraatal ma kër gi. Te bu ngeen noppee na mel na war a melal, bu ngeen noppee ngeen ñëw. Daani Cheikh Mamadou Moustapha, boo demee fépp foo xam ne ab néeg nekkoon na fa, na nga fa delloo néeg bu mel noona. Yow sëriñ Fallu, fépp foo xam ne ab lal nekkoon na fa, na nga fa defaat lal bu mel noona. Yow Cheikh Mamadou Bassirou, fépp foo xam ne ab téere nekkoon na fa, na nga fa defaat tegaat téere booba. Soo noppee ngeen ñëw. Keroog bi noppee liggéey ko ba noppi demaat ci ku tedd ki radiyallaahu anhu, daf na leen li tax day ma yebal leen kër seen Baay Mbàkke ngir liggéeyal kër googu day, dama leen a bëggal barke. Te xam ne sëriñ Baay Mbàkke moom day képp ko liggéeyal Yàlla dana la fay, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana la fay, man mii di Seexul Xadiim dana la fay, ci sëriñ Mbàkke am na fay te dana la fay. Te it ku ko liggéey nga am barke. Loolu moo taxoon sëriñ bi yebaloo leen, daane nag doonte am naa ak njaboot wala am na ay seex yoo xam ne ñu bari ay ak njaboot lañ, mën nañu ko liggéey ci benn fan, waaye bëgg leen barke moo taxoon ak bëgg leen ngeen liggéeyal ko moo taxoon ma yebal leen fi ngeen liggéey. Loolu bokk na ci taxaw bi nga xam ne sëriñ taxaw na ko ci saayir. Bokk na ci ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi tam wax na ne dafay bàyyi ko, maanaam li ñuy wax bàyyi ko def na ko. Avant muy dem bind na lettre boo xamante waxoon na ko Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Moustapha, ne ko waxtu woo xamante bi loolu ñuy wax faddu ci seen i ba def naa ko, na ngeen ma jébbal seen Baay Mbàkke. Nga xam ne sëriñ Mbàkke Buso moo taxawu sëriñ bi ci fii jumaa ji, waaye moo wane itam barab bi sëriñ bi waxoon ne su ma fi bàyyi ko nañ ma def fii. Ndax loolu am na bépp goo xam ne ko fi jumaa ji. Keroog bi nga xam ne indi nañ ko ba wàcc ko foofu, ba ndaw li nga xam ne ñëwoon na doon ko yëgal sëñ Mbàkke, xamal na ko sëñ bi wàcc na, fekk na sëñ Mbàkke jàpp na bu yàgg ci saa jàpp na, ndax ñoom dañuy dana yëg lépp ci baatin, jàpp na ba sol mbubbam ba toog, toogoo càpp googu toog di xaar. Bi ndaw dikkee mu ne ko na ma ko wax sama sëriñ bi tedd ba, na ma ko waxoon ne dafa woon naan sax du agsi fii. Nga xam ne ba mu dikkee dafa waaxut wéeru ci bëgg ba jox 12 jéego lan wax, daal ne fii de la ma waxoon ne loolu ñuy wax faat buñ ko su ma ko defee nañ ma def fii. Bañ ko wàqee ñu gis ne ekk goo xamante bi sëñ bi moo ko fa defaloon kenn ci njaboot gi. Kon loolu ginnaaw bi itam moo miraas sëriñ bi, moo gindiwaat taalibe yi ba jébala Cheikh Mamadou Moustapha. Lii ñuy wax ak xilaafa nga xam ne bu xewee ci yoonu murit, ab organisation la boo xam ne sëriñ Mbàkke Buso moo ko indi ci yoonu murit. Waaye sëriñ Mbàkke nekkoon koo xam ne itam dafa amoon alaaqa ak mbooleem kilifa diine yépp, muy umma islamique ñi nga xam ne ñoo ko séq. Nga xam ne kii di maam Alaaji Maalik radiyallaahu taala anhu wax na ne sëriñ Tuubaa day li tax ma xam ne amul moroom mooy sëriñ Mbàkke Buso mi ma xam, nga xam ne bokk nañ benn keppaar, ragal Yàlla gi ma xam ci moom ak maandu ak xam-xamam ak njubam, képp koo xam ne topp na la, kooku amul moroom. Non, loolu xam ne loolu la xam ne sëriñ Tuubaa mu amul moroom. Nga xam ne mboolem njaboot këri diine yëpp amoon na ñoom ab relation bu yaatu, daana bindante ñoom ay leetar, waaye digganteem sëriñ Tuubaa ak tubaab bi daan ci bind ay leetar, daana ci dox ay jéego, daana ci dox lu baree baree bari. Nga xam ne kon sëriñ Mbàkke nekk na koo xam ne ku amaloon njariñ jullit yi la, waaye ku amaloon njariñ askan wi yëpp la. Kooku nag bisam moom la ñuy fàttaliku fii ci Touba Guédé Bousso, di dollee ñaanal sëriñ Omar mii nga xam ne waxtu wu nekk, saa su nekk, wax dëgg Yàlla, ñun day dañ koy sagoo di ko namoo, ndax ku ko tudd tudd nu, waaye dañoo gis ci moom doxin woo xamante bi doxinu sell, doxin woo xamante sëriñ Mbàkke Bousso mu sotti mu mat sëkk. Ndax loolu liñ ciy mën a dox seere ci jëmmam ji moom dañ ci duy seere, dañ ci mut seere, ndax dañ ko jege ba ëpp. Waaye sëñ Omar day koo xam ne ba mu taxawee ne mooy sëriñ Mbàkke Bousso nëgëni sëñ Bousso som teg ko, li ñu gis ci aw yoonam, aw doxinam lépp dafa tege ci yoonu siraatal mustaqima. Ndax ak njaboot ak taalibe li ñu gis, li ñuy soxlaa sëriñ mooy sëriñ boo xam ne da ngay nekk ci yoon wa, nekk ca ba nopp di ca soññee. Moom nag noonu lay doxee, moom mboolem rakkam yii nga xam ne moom la bokk sëriñ Mbàkke Bousso. Gédé amul am saarit, ku dikk ci ñoom ay royteef lañu. Te loolu yaakaar naa ne image yi njàll, image yi ngeen dox wane na ko. Bi mu dikkee dafa yeesalaat barabu sëriñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne tey jumaa ji sëriñ Maxtaar bu suñu sëriñ ba di ko ñaan suñu borom ñu yokk ay leeram, taas ñu barkeem, moom moo ko defaroon ba mu sotti woon.
Bi mu dikkee moom sëñ Omar mii, bi mu toogee ne wax fa dëgg Yàlla, mu yeesalaat ko, yeesalaat jumaa ji, plan fa ne ko defaat ci yu baree bari, noppi songaat barab bi, defaraat ko, barab bi mel na war a mel, def ci pavillon, def ci weer, defaat ci lépp. Mu noppiwaat songaat daara ji nga xam ne mooy institut sëñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne moo nekk ci penc mi, nga xam ne fas na yéene bu noppee képp koo xam ne da nga fi jàng, da nga am ay lijaasa yoo xamante ne bii état bi na ko reconnaître ca boo noppee itam fii lijaasa yi da nga ko fi nga ko amee. Waaye ñu jóge fi mu songaat armeel yi nga xamante bi mooy armeel yi Gédé yu sëñ Mbàkke Bousso yi nga xamante bi kenn ci leer ko Seex Xaadim gi mi ngi ci biir. Am na njabootam kenn koo xamante mi ngi ci biir barab armeel yi ci sëñ Mbàkke waxoon na ne ñaan suñ borom ne képp koo xam ne denc nañ ko fa, coonam ci àdduna si la yem. Moom itam mu yeesalaat armeel yooyu, defar ko ba mu baax. Waaye kër gi nga xam ne mooy kër sëñ Mbàkke Bousso gi ñu wax yéen itam, wax dëgg Yàlla itam mu indiwaat ci initiative bu am solo, ndax keroog bi nga xam ne lenn ci njaboot gi muy sët yi toogoon nañ ngir fas yéene yeesal kër gi, waaye bi ñu toogee ñu xool bilan bi ñu ci war def mu nekk ay millions yu takkoo takku, waaye xëy na am nañ ak jaaxle fi lañ ko jëlee. Waaye sëñ Omar ci ak njàmbarteem, ci ak engagement am, ci am ak fitam ak xam kan mooy sëñ Mbàkke Bousso, ci la daal di engagé waat, daal di woo mboolem ñi mbokkal sëñ Mbàkke Bousso, kenn ku ci nekk mu am lu mu la fi sas. Beet bokk benn la ci néeg bii ñuy waxee, néeg bii sëriñ Sarif Bousso moom la ko sasoon, bokk kenn ci njabootu sëriñ Ahmadou Bousso, sëriñ Sarif Bousso moom sëriñ Ahmadou, mook ay rakam. Néeg bii gis nga ni mel, moo ko defar ni mu ko war a defar, taaral ko, noonu la ko sase leen ci njabootu sëñ Asan. Kër sëñ Matar Bousso, boo gisee sëñ Cheikh Bousso, bu ñu xoolee miir bi moom la ko sas. Waa kër sëñ Njaañ Bousso, boo xoolee saal yi, weer yi fi nekk yëpp, boo xoolee waa kër sëñ Maam Balla Bousso muy sëñ Moulay, ba ci waa kër sëñ Modou Bousso, sëñ Maam Bousso, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daal lii la sëñ bi sas. Ba ci waa kër sëñ Asan, néeg yee jàkkaarloo yi yëpp, gis nga kenn ku ne néeg yi def nga ko na nga ko war a mel, ba ci saal bu mag bi nga xamante bi moom la joxoon sëñ Abo Mbàkke moom Darou Salaam, nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Bousso lañ ko tubbee, mu nekk kenn sët ci kër gi. Moom de gis nga def nañ ko nam ko war a def ba lépp mel nam war a mel, ba ci waa kër sëñ Baye Xel ñëpp daal koo xam ne joxoon na la kër, ba ci ñun ñii di wax yéen muy kaskari bii nga gis ci bunt bi, njabootu sëñ Mbay Sekk la ko joxoon Misra. Wax dëgg Yàlla démb lañ soog a jébal caabi ji itam, def nañ ko nañ ko ni mu ko bëgg woon. Mu nekk initiative bu am solo boo xamante ne bi engagement bu ci diir bu gàtt nag lañ liggéey kër gi mu mel ne war a mel. Kon loolu sëñ Omar di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Gis nañu li mu liggéeyal islam, waaye gis nañ li mu liggéeyal sëñ Touba, waaye gis nañ li mu liggéeyal sëñ Mbàkke Bousso, waaye gis nañ li mu liggéeyal njaboot gi. Wax dëgg Yàlla, képp koy waxal Yàlla rek, sëñ Omar kenn la ci ñi nga xam ne tiitar lañ ci yoonu sëñ Mbàkke Bousso bi. Kon lii day ab tënk boo xam ne rek dañ koy génne rek ngir gën koo doon ci dolli ci leeral rek. Di leen santaat nag yéen waa Siweul TV, ndax itam daaw nii ngeen ko àndewoon ak ñun, ren ngeen àndewaat ko ak ñun. Waaye na ngeen xam ne day da ngeen gis ak yokkute bu baax a baax ci sëñ bi. Xam naa ko bu baax ci buy jàllee na ngeen def benn délégation, ngeen ñëw, ngeen toog ci moom, ngeen wax ko seen soxla. Bu soobee Yàlla, bu leen ko fa ñaanalee, suñu borom na ko def. Ndax am na lu ma xam ci moom loo xamante bi du lu may wax ci ay télé, du lu may wax ci ay rajo. Loolu moom ku wéet ak moom da nga ko xam ca loolu lu baax rek la. Kon nag loolu ñu leen koy dénkaat bu baax a baax. Di santaan nag itam taalibe yi, ndax wax dëgg Yàlla itam ay góor lañ ca taxaw nañ bu baax a baax ca wax dëgg Yàlla itam takkaat nañ seen digg, takkaat seen laxasaay. Bépp bi nga xam ne kilifa yi woote nañu, jël nañ seenu ñaq, jël seen temps, jël seen coono yépp, ñu def ko ci bés bi. Kër goo dem rek la nga fay gis mu fay nekk, taalibe yi ñoo ko fa def. Kon taxawu nañ taalibe yi, taxawu nañ sëriñ si bu baax a baax ci seen alal, ci seen ñaq, ci seen doole, ci seen temps lépp. Kon nag la sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir doon wax daal, sëñ Mbàkke Bousso moom képp ku ko liggéeyal da nga am barke. Loolu ñun xam nañ ci dara. Kon nag loolu ñoo ngi ciy gën a soññaat suñ bopp, li ci soññaat mbokki taalibe yépp, li wax ñu gën a góorgóorlu baax a baax, te xam ne képp ku la mën ab sëriñ daf laa gën ay taalibe. Ñu xam ne it nag taalibe li ko war rek mooy lii, mooy takk ndiggam, laxasaayu, fas yéene ba lépp lu sëriñ bi bëgg mu def ko ni mu ko bëggee. Bu xolub sëriñ bi seddee, faw xolub taalib bi dina sedd. Ca moytu nag fi jamono toll ci jamono ji nga xam ne ñu bari ci taalibe gi daanaka dañ koo cof. Cof gi mooy daanaka lu sëñ bi digle da ngay dégg analyser lu tax sëñ bi wax ko, lu xew ak di xalaat. Ca dañu wax ne li sëriñ Tuubaa rëdd woon yoonu murit, ab murit daanaka kon murit amul xalaat ci bu xasee dégg ndigal, amut gis-gis bu xasee dégg ndigal. Kon loola lañ sëñ Tuubaa tënk woon ci ak murit, mooy nga nekk ko yar, nga nekk ko amuk dal, nga nekk ko teey, nga nekk kuy dégg ndigal ci di ko jëfandikoo ci ne ko sëñ bi bëgg ca bañ xaabaabal. Kon loolu mooy li nga xam ne ñun ñëpp war nañ ci war a mën a tënkuwaat. Dëkk bi Tuubaa itam, bu ñu xoolee sëñ bi daanaka am na wenn bay doom bu ñu ko leeralee rek kenn ku ci nekk mën ca gis sa bopp. Ndax bu ne Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat, kon dafa am lu mu tënk.
Loo xam ne ñun ñëpp, muy góor di jigéen, mag ndaw, kenn ku ci nekk war nga caa làmba sa xol, làmbaaj sa xel ba xam loolu yaa ngi ci wala déet. Ndax dane texe ñeel na ab jaam. Ñu ne ko Mbàkke, ban jaam? Mu ne muy jaam bi nga xam ne ab murit la. Murit nag mooy li ñu wax koo xam ne day jëfandikoo ndigal te mooy tere te du am xalaat. Nekk ab saadiq. Saadiq mooy ku dëggal. Dëggal nag mooy jafe ci jamono ji. Mooy ki nga xam ne bu sëñ bi ne weex na nga ne tàll, bu ne ñuul nga ne kukk. Ab murit li fekk ak gut ci bu sëñ bi taal, bu ñu taal ab sëñ bi, sëñ bi dugg ca, nga am loo xel, benn xel yaar rek sax saadix des na. Ak saadix moo jafe. Saadix foofu lañ ko natte. Lu sëñ bi ne waaw, noonu rek la. Sëriñ bi ci njaareem, sëriñ bi daana nattu ay nit ne am na koo xam ne mas na koo yónni ci teen bi di ko wutloo ndox, kooku wër wër amut lum ndox, moom accès dafa daal di sóobu ca biir, nga xam ne dara jotu ko, dugg na ba génnaat indi ndox ca dara jotu ko. Loolu mooy ak murid sadiq. Mooy Tuubaa li habdi murid sadiqin lahumoo. Nee na ñoom kat bi nee na murid sadiq yooyu nañ xam ne bi xitma dañuy dëkk liggéey. Liggéey nag bokk na ci nga liggéey loo jaamoo Yàlla, loo yor sa njaboot, waaye liggéey hàddiya bi xidma aw bi hubbin nag. Waaye nag nga boole nga bëgg sëriñ bi cofeel goo xam ne du am benn dayoo. Da nga koy bëgg ndax ki ngay liggéeyal ngir nga am ci moom njariñ wala nga am ci moom barke, il faut que nga bëgg ko. Ndax nit mënut a barkeelu, mënut a jariñu koo xam ne bëgg ko. Kon faw nga bëgg sëriñ bi. Kon bi nga nekkee murit, nekk sadiq, boole di liggéey, da ngay bëgg sëriñ bi, boole nag di ko jox addiya bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat, nga boole jox addiya. Bari tali bari bari yoo xam ne tamit bu ñu yoroon benn dërëm, bu ñu ko naree jox sëriñ bi, dañuy jël dërëm ba bàyyi ko seen poos. Te dañoo xamul ne ab murit lépp lu mu yor Sëriñ Tuubaa moo ko moom. Te kenn ku ci nekk nag kay sa wasila sa diggante Sëriñ Tuubaa, kooku mooy sam Sëriñ Tuubaa, loo ci sàkku ci moom na ko am. Kon nag loolu ñu ngi koy dénk, ab dénkaan la boo xam ne dañ koy dénk suñu bopp, di ko dénk mbooleem ñi nga xamante bi sañ na leen dénk, ñuy suñ mbokki jullit waaye nekk suñu mbokki taalibe. Kon daal lii mooy li nga xam ne seen mbokkum taalibe Alaaji Abdul Karim Seck ibnu Sëriñ Daam Seck Misra, nekk kenn ci njabootu sëñ Mbàkke Bousso, waaye fii ci kër sëñ Omar Bousso, di ko ñaan suñu borom yàgg lool, di ko sant nag, di sant ay taalibe, di sant ak njabootam. Ndax itam njabootam wax dëgg Yàlla ñu ngi koy taxaw bu baax a baax ci wet gu nekk, fànn wu nekk, sëñ Fallou Bousso, sëñ Omar, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Jili, ba ci sëñ Moustapha fi nekk ñëpp, góor yi ak jigéen daal ñu ngi sant ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ci ànd bi nga xam ne yaatal nañ ñu ci seen kilifa ngir ñu mën a ànd ñoom liggéey. Ndax bu la neexoon ñu xatal, te bu ñu xataloon kat wax dëgg Yàlla kenn ku ci mën ngaa jóg ngir bëgg feen si yéen, waaye doo ko man. Waaye wax dëgg Yàlla jël nañ lépp teg ko suñu loxo, bàyyi ñu lépp wax dëgg Yàlla. Kon nag ñoom tam am beral nañ cant goo xam ne ñaan suñu borom taxaw la, aar leen, sàmm leen. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.